Jour ji, parce que bëgg nañ gis spectacle bi, Momo bu pëlee fee, Wally pël fële, ñu neexal. 5 minutes après, Sidi Diop yéeg. Est-ce que ñoom aussi si événement bi ils sont au courant et puis c'est des invités, comment on dit?
Est-ce que waxtaan nga ak ñoom mooy lan? Comme quoi? Est-ce que waxtaan nga ak ñoom? Bon, non. Est-ce que invité nga leen?
Waaw.
Non, si, j'ai appelé tout le monde. Événement bi amul kenn ku ma woowul ci artiste sénégalais yi. Bàyyiwuma kenn. Ñëpp yëkkati naa suma téléphone woo leen. Donc li ma naan def su may spectacle, bu ma amee samay spectacle ak li ñëpp di def aussi. Parce que bon, léegi ngay am spectacle boo xam Sénégal nag dafa baaxoo benn jaañ naar day jóg def benn affaire rek, bon, mais il voit que ne ñëpp dañ ko war a def. Alors que am na ñoo xamante ne sax quand tu boo yëkkatee sa téléphone dañ naan ne te déplace même pas. Yow, il suffit que nga yëkkati sa téléphone, coup de fil rek nga woote, dañoo war a ñëw. Alors noonu la demee te woo naa suma nawle yëpp te incha Allahu rabbi boo leen ñëwee Dakar Arena, wax dëgg Yàlla di ngeen gis samay nawle ñu ñëw jàppale ma, sotle ma, parce que yu ci bëree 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 sax maa neen ne gars yi nañu def ay surprise, parce que man damaa surprise trop. Man Momo Dieng, man égal Momo Dieng égal surprise. Man damay bëgg rek gars yi fay ñëw et spectacle loolu la, parce que tamit li ñuy def yëpp buñ ko wanee gars yi tamit, ah, Surprise du am.
surprise du am.
Ah, donc ku fa ñëw, wax dëgg Yàlla da nga naan ah, seetaanoon naa lii quoi, xamoon naa ne nii lay demee. Alors foog moom suspense bi ci gàttal daal dina bëri surprise trop, incha Allah.
Mais Diagne, est-ce que moom moo nekkul di rafetal? Parce que on a vu à chaque instant bu artiste jógee fii Sénégal war a dem bitim réew, moom moo day partager li nga xamante ni moo di seen i affiche. Au moment du concert, moom moo day encourager ñi nga xamante ni ñoo di ay rakam. On a vu que cet événement ñu ci bari dañoo téye seen loxo. Qu'est-ce qui se passe réellement entre Momo et les artistes? Lan moo xew ba bu artiste xewee moom moo jàpp ci communication bu mat sëkk, te ñoom gisaguñu benn artiste boo xamante ni partagé na affiche Momo Dieng?
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla du ma ko jëlee dara. Gis nga, dama lay wax benn affaire. Soutien, man il suffit que ma dugal sama affiche sax, nga yónnee ma message ñaanal ma sax, yaa ngi may soutenir. Bon, loolu laa jàpp. Wala ma dugal, parce que soutien am na koo xamante ne daf lay soutenir ci xolam.
Ak ay ñaan, waaw.
Ak ay ñaan te waxu la ko. Man boobu moo ma gënal. Et damay dugal sama affiche, gars yi di ma yónnee message, di ma ñaanal, ñii di ma woo téléphone. Am na ñoo xamante ne def nañ ay vidéo, ku ci mel ni suma mag Pape Diouf. Dafa def vidéo yónnee ma. Ñoom ñëpp, ah, presque ñoom ñëpp def nañ. Xam nga ku ci deful tamit, peut-être que décembre xam nga dafa xat te gars yi amuñu jot. Xam nga kenn ku ci nekk yaa ngi nekk ci ay yëngu, mais xam naa ne seen xol, seen biir xol, ñoom ñëpp dañuy ñaanal Momo Dieng, ndax ñoom ñëpp a bëgg Momo Dieng. Man musique sénégalaise, waykat yi ñooy suma, ñoom ñoo ma faa ñoom. Waykat yi dama ci bëri ay ñoo xamante ne ñoom carrément ñoom dañ la maan dañ la faa ñun. La preuve, boo ñëwee sama histoire, musiciens yi rek nga fay fekk. Alors donc loolu man du ma jàpp muy dara quoi, jàppewu ma ko dara quoi. Ku dugal affiche ak leneen ak leneen ak leneen ak loolu, vraiment sincèrement bu dëgg Yàlla méttiwul. Li ci am solo mooy li nekk ci xol bi, mooy nit ki yéene la nga def sa événement, mu woo la téléphone wala mu yónnee la message ñaanal na ne la Yàlla nga ci am ndam. Je pense que loolu doy na sa soutien, waaw.
Fifi.
Momo, mon frère, mais déjà toutes mes félicitations. Événement bi réussir nga ko ba pare. Lu tax ma wax loolu du dara lu dul nga jàpp samp ne da ngay def, parce que dafa am ñu bari ñoo xamante ni jàppoon nañ waaye dañoo dellu ginnaaw. Kon même bu fekkee benn nit a ñëw wala bu kenn ñëwut, mar day taali, loolu du am, day fees dell, parce que résultat yi am nañ ko par rapport ak étude bi nga xamante ni def nañ ko par rapport ak événement bi. Macha Allah, attente bi am nañ ko ci ticket yi. Mais le fait nga osé ba teg ba nga xam ne ñoo ngi toll ci suba laa ginnaaw suba, dama lay féliciter, tu as réussi. Beneen bi ci topp mooy damay ñëw ci deux questions. Benn bi, c'est en termes de coût, parce que képp kuy def projet wala événement, lu muy njëkk a xalaat mooy lan? Côté bénéfice, dinaa ci am nangam wala dinaa bon. Su fekkee da ngay def projet, en termes de projet da nga naan événement bi bëgg naa ci gagner tant de millions. Momo Dieng, salle bi kese 18 millions la d'après suñu investigation. Logistique bu ñëwagul, préparation, c'est répétition depuis nga jàpp date bi, te ku nekk xam ne temps bi nga ko jàpp yàgg na.
Alors da nga ko def tout en sachant que doo ci génn xaalis bénéfice, bon, financièrement parlant doo ci génn, même si dina bëri mbooloo, mais par rapport ak say investissement, Momo Dieng, nga wax ko nga bañ ko wax, xam nga ni doo ci génn. Alors amour la ci musique bi ngay def wala am na feneen foo yaakaar mbir bi balaa may ñëw ci deuxième question?
Waaw, Fifi dafa wax question bu am solo, ndax li tax mu am solo mooy li ma gën a nekk ci question bi. Da nga ma njëkk a wax nag amour la. Amour la mooy Momo Dieng passionné la quoi de musique. Premièrement, passionné la mooy gis nga musique, lépp looy def da nga koy bëgg ba pare gëm ko, parce que Yàlla ñi mu gën a àndal mooy ñi nga xamante ne tey jii dañuy bëgg dara ba pare gëm ko, mooy les croyants et les patients, mooy ñi nga xamante ne aussi dañu patient. Ñooñu tamit Yàlla ñu mu bëgg lañ. Alors bu ma jëlee Dakar Arena, ku ne xam ne Momo liggéeyu ma man rek quoi. Donc dafa am entreprise la yor, donc boo xamante ne ça n'a rien à voir ak suma maison de production bi may liggéeyal. Donc kon nga xam ne li nekk ci ginnaaw yaatu na. Alors bu ñu dëgmalee projet bu mel ni, donc dama lay wax nag, gis nga musique Sénégal laa lay wax, lu ci bëree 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 bëri ñun dañ koy def pour bégal sunu ay fans ci lu bëri. Mais bon, alhamdulilah, sant Yàlla que nga gañe ci ak nga ñàkk ci gañe. Lan moo am solo mooy képp koo xamante ne tey jii ñëw na fa nga doon soppe, nga ñibbi ne: "Ah, man Momo Dieng kat yàqu ma sama paas." Loolu man moo ma ëppal solo ci lépp. Mag nag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Waaw, parce que tamit aussi li tax ma wax la loolu mooy ñun dafa am ñu nekk suñu gannaaw, te nag gars yi soo amul xaalis doo am ceeb, doo dund. Alors loolu manu ma ne wax dëgg Yàlla, donc wutuma ci lii, parce que tamit bu fekkoon wutuma ci dara dama koy def concert gratuit, ñi ñëw dugg duñu fay 100 francs.
La question, c'est est-ce que par rapport ak sa investissement, di nga am rentabilité?
Waaw.
Parce que li ngeen investir dafa bari. Prix bi ngeen def dafa abordable. Est-ce que par rapport ak investissement bi, jëmm bu ngeen ko jox, dayoo bu ngeen ko jox, xalaat ngeen rentabilité bi ngeen ci war a mën a am?
Y compris location wu salle bi aussi.
Ouais, bien vrai que nag diis na trop, diis na trop. Donc day dem ba benn moment sax da nga naan sawaay boo dul xam nga jàmbaar dëgg dëgg, da nga naan est-ce que doo en arrière, parce que waaw, parce que xam nga da ngay defa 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 def ba yow da ngay mujj ne waaw. Mais nag ragal du jëm guy ba pare. Xam nga góor tamit aussi mënoo dugg ci benn affaire ba pare di dellu gannaaw, surtout que loo xamante ne aussi da nga woo sa ay soppe di ko communiquer pendant des mois et des mois. Donc xoolal, li des du dara lu dul dem bégal leen ak lu mu mën a demee. Mooy nga ñi nga xamante ne tey jii da nga signé ak ñoom, ñiy jënd seen ay billets te ñii di ko waajal dem jënd seen ay sañse ak lu mu mën a doon. Gis nga day fatt trou que Momo Dieng da nga ciy gagné am doo ci gagné, wala ñi nekk sa gannaaw dinañ ci gagné am duñ doo ci gagné. Loolu dafay compenser loolu yëpp. Li ëpp solo mooy Momo Dieng def na benn événement boo xamante ne donc defu ko lu dul béggal ay soppeem.
Dernière question.
Voilà.
Ayca, waaw, après ñu jox ko.
Ah, voilà, dañoo gis ñaari nit la ñuy tudd Dakar Arena, xel dem ci ñoom, muy Youssou Ndour ak Ousmane Sonko. Est-ce que Momo Dieng day def comme ñoom wala Momo Dieng day def plus que ñoom? Ça, dans ta tête, je vais faire comme Youssou Ndour et Ousmane Sonko wala je vais faire plus que Youssou Ndour et Ousmane Sonko?
Yow benn yow rek tontu nga sa question, parce que da nga ne Momo Dieng, ne Youssou Ndour, ne Ousmane Sonko. Benn tur yi sax dañoo bokkul. Alors donc nit ku ne amoo lu dul yaakaar, te sunu souhait ak yow seen souhait sax mooy man ma def lu ko raw. Yéen, j'espère que loolu ngeen bëgg et que loolu moo doon souhait sénégalais yëpp. Alors ñun amuñu lu dul nag yaakaar ak yéene sénégalais yi la ñu bëgg a def. Mais quant à que dañuy def comme diw wala ko non, jóguñu sax wax dëgg Yàlla pour Demee ci côté boobu quoi. Sincèrement, man demewu ma, doxewu ma noonu quoi. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñaan naa Yàlla def lu fa kenn deful, incha Allah. Loolu laay ñaan Yàlla, waaw.
Aja Paco.
Bon, Momo, avant tout dañ lay féliciter. Parce que Sénégal foog naa ñëpp ci mu war a mun a jàpp ci li nga xam ne moom la def quoi, parce que génération yaa njëkk a dem Arena ginnaaw bi ko suñu papa Youssou Ndour defee. Question bi may njëkk a laajte mooy pourquoi nga choisir dem Arena? Bon, niveau bi moom ñëpp xam nañ ne moom mën na woy, nekkatul looy prouver, ndax léegi nii rek li ñu déglu ci répétition bi moom, affaire bi sax dafa kawe jamono ji fi ñu toll nii. Samp national lañ wax, mais man je me dis samp international, parce que ñun ñëpp xam nañ luy musique. Donc lu tax nga jël Arena? Parce que am na ñu ko fi jëloon waaye dañoo delloo avance. Pourquoi nga jël Arena?
Waa Arena nag, li tax mu jël ko, billaay dama dox rek ba dajeeg moom. Et pourtant non, dama dox rek sama carrière daal, man damay dox rek ba dajeeg Dakar Arena, comme ni ma doxee woon ba dajeeg Grand Théâtre en 2017. Te booba je me rappelle bi may doog a génne album, sama affiche album génne rek, ñu def ci Grand Théâtre, def ci ñetti événement yu mag, ah, def ci stade de Bargny. Je pense que c'était la première fois nit tëgg fa ci stade. Je pense que sax bu nit ñi bëree di tëgg dem ci stade lu bëree bëree fa, dafa mel ni bon, peut-être que inspiré naa leen ci benn côté. Alors stade de Bargny ma def ko ba pare, ñu defal ma Doc Eiffel Paris, sa premier album, ah, ba pare def ci Grand Théâtre quoi. Sama producteur ñëpp dañu waxoon ne dafa dof. Bi mu ko defee, ñëpp dañ ko doon nekk ne man il ma kii dew da nga dof quoi. Yow booy bi yaa ngi ñu koy doog a présenté, Sénégalais yi xamaguñ ko sax mooy kan, nga di ko yóbbu ci saal yi yëpp. Mu ne leen man nan laa gisee kii liggéeyam, daf noonu liggéey underground, parce que boo leen déggee premier album am, niveau bi mu am, ngeen xam ne kii yàgg na liggéey ci suuf. Peut-être que yéen da ngeen ko xamul, mais man li tax ma yóbbu ko foofu, man xam naa ko. Alors que je pense que man noonu rek laay doxe ba tey. Bon, yàkkamtiwu ma dara, ni ma ko waxee sànq, step by step, ndànk-ndànk sama carrière, ndànk-ndànk laay doxe. Dakar Arena nag fu ma war a dem la ala kulli haal. Xaw ma, je non, du tuddeewu ma ko défi, tuddeewu ma ko aussi challenge. Challenge tamit aussi bon sax mën na ne, parce que gis nga àdduna lépp challenge la.
Da nga mel lu xeeb Dakar Arena daal.
Man lii laay dégg.
Non, xeeb.
Waaw, man lii laay dégg.
On dirait da nga xeeb.
Waaw, man lii laay dégg sax. Moom dafa mel ni yow pare nga ci Dakar Arena quoi.
Xeeb, xeeb.
Ah.
Xeeb.
Non, loolu la ñuy dégg de. Dafa mel ni pare nga Dakar Arena, Instant yaa ngi feneen.
Xeeb, non. Non, xeebu ma ko sax, xeebu ma ko.
Sa xel dal na trop waay.
Man jaañ naa du ma xeeb bés.
Waaw.
Dakar Arena.
Mais Dakar Arena mu mel ni moo ci yow.
Ah.
Mais moom est-ce que waxuñ ko sold out?
Yow Yow xam yow.
Defoo lu xeeb. Mais Dakar Arena.
Moom daa dégg sold out.
Yow fi bi xam nga ne bu ma tuutalee Dakar Arena, Dakar Arena tuutul. Tuutiwul. Mais xam nga nit lépp looy dem, da nga ciy dem ak ngëm-ngëm. Ba pare jàpp confiance aussi. Parce que tamit aussi Yàlla sunu borom moo dagal ko ne Momo Dieng, wax dëgg Yàlla moo la def woykat, may la baat bu neex, donc jox la xel. Ah, moo sàkk Dakar Arena, waxuma Dakar Arena sax, mais ki ko liggéey, parce que nit kese ko moo ko teg foofu, moo ko liggéey. Alors bu demee noonu nag, li may wax rek mooy ñun dañuy def musique, dañ ko bëgg, sunu métier la. Alors fu mu ñu yóbbu rek dañuy dem foofu. Ah, fu mu ñu yóbbu rek dañ fa war a dem quoi.